Ci dul wax suba toroxal, guddi toroxal, bëccëg lu nekk maa ngi koy dund bu sax ci kër gi.
Am naa pexe.
Am nga pexe yow?
Naa la ko wax.
Acca, pexe de la ñuy xaar.
Xam nga Modou Fallou. Bàyyi maam Cheikh Lo ak Fallou.
Papi maam Cheikh ak Fallou.
Voilà.
Moo bëgg a def ak moom yow.
Gàtt mi ngi toj.
Lu fa xew?
Xar la ñuy maye ak sànni.
Génnal ajo nan dem. Waaw, yow loolu mënoo war a indaale rek li ngay indaale benn.
Non, ñëwal léegi.
Man moom li ma bëgg bariwul ndax dama la yërëm yow tamit bee.
Looy def ma yaram?
Xoolal moom su ma amee 4 cheveux rek.
4 cheveux.
4 Getzner.
Waaw.
Ñaari tissu. Benn parure en or. Ak ay dàll rek, c'est bon.
Loolu kese. Léegi calculé ko ma ñaata la ma joxal ko.
Nga yaakaar ni mënu ma faa dem liggéey fa ñaari fan, duur fa ñaari machine, jaay ko benn bu ne 25 000 wala 20 000.
Xool ko xel mu gàtt mi.
Mu gudd laay waxe.
Xel mu gàtt nga yor yow.
Daaw ba ren maay jaay xar. Ministre yi, député yi, avocat yi. Allah ba ci sax ñi nga xamante ni ñooy def leneen la leen maa leen di jaay xar. Ñuy riis ñëpp daa maa leen di jaay xar.
Yéen chaque jour man daal lu baax daal du ma ko am seen kanam, damay seen rak bokk ak yow ndey ak baay yow.
Nan la?
Sopp bi bëgg a dee.
Mooy
Man yéen ni ma leen jéppee yéen bu ngeen ko xamoon yéen da ngeen daggee sama xol bi yéen.
Xel taluñ bee.
La loxo loolu boo koy wax da ngay ubbi micro bi.
Ah.
Micro laay boo ko ubbi fi mu toll nii loolu du daal non micro bi tëju. Dëgg la.
Waay may dégg ñëw li jënd
amal li
Ba dégg lekkal ba dégg wuy dégg dee na.
Ah.